40 kilomètres la tooloo, mooy ab toolam 40 kilomètres la. Tool bu mat 40 kilomètres, loolu kenn mësu koo gis, rawatina jamono jooju nga xam ne ki gën a góor doon góor ab toolam du weesu 1 kilomètre wala xaaju kilomètre. Moom mu tolloo 40 kilomètres di ca bay, di ci liggéey, te yemutoon ci mbay rek, dafa doon sàmm ak jur, xeeti jur yépp amoon na ko, doon ko sàmm. Lii firndeel ne li ko ci sëñ bi dénkoon def na ko ba mat sëkk mooy am na ñaari leetar yoo xam ni ci jamonoom dañuy wax ne ci moom rek la mas a tase. Sëñ Abdul Xudoos moo ko daa wax ne ku ñuy wax Balla Maam Touré, sëñ Balla Touré moo ko daa wax ne ko yow de am nga lu jafe, mooy ñaari leetar. Benn leetar bi jóge ci sëñ Touba di la wax ne la kër gi dafa aaje ab dund, indi fi ab dund. Beneen leetar bi jóge ci gouverneur bi nga xam ne moo fi nekkal tubaab yi, maanaam njiitu réew mi, ne la réew mi dañoo soxla ab dund, ñu bëgg nga jàppale ñu ci ab dund, may ñu pepp, lebal ñu ko. Te loolu defal na leen ko benn ay du benn du ñaar, ay yoon yu bare bari. Bokkut ak prisonniers yi nga xam ne ñoo nekkoon Louga naroon a dee ko xiif, ñu yónnee fi ñoom it tubaab yi ñaan borom Darou Mouhty mu may leen pepp ngir prisonniers yi ñu mën leen a dundal ci jamono yooyu. Kon dañuy gis ne borom Darou Mouhty li ko sëñ bi dénkoon ci wàllu liggéey def na ko moom it ba mu mat sëkk. Bu fekkoon waxtu bi maye na ko sax dinaa ñëw ci ni mu doon liggéeyee, masalan ñi ko doon liggéeyal ci daara yi, ni ñu doon liggéeyee. Ndax sëñ Bassirou Anta Niang, yàlla na ko yàlla yàggal te dolli ko wér, def na téere bu am solo, laaj na ci jenn jëwriñ ci jëwriñ ji borom Darou Mouhty yi ku ñuy wax sëñ Paate Sall, ne ko nan ngeen daa liggéeyee ci borom Darou Mouhty. Ñu ne ko, sëñ Paate ne ko nun dey fajar lañ daa xëy dem ca tool yi, te buñ masaa dem ci tool yi sëñ bi borom Darou Mouhty mësta nangu julli jot ñuy def leneen. Bu julli jotee day wax ne bàyyi leen li ngeen def lépp dem julli ji, su ngeen noppee nekkat ci liggéey bi. Bisit daawut way te jànguñu alxuraan, ndax danaa wax ne bis bu set na ngeen jàng alxuraan, bala ngaa jullit na nga jàpp. Borom Darou neen dana àgg sax ci wax leen ne leen ku ci mën a boole li sama liggéey bii ak jaamu yàlla nga di ko boole, ku ko mënta boole nag nga bàyyi sama liggéey bi tey jaamu yàlla. Nee na bu ngoonee bu timisee ñu ñëw di jàng xasida ci marax gi ba guddi gi sori, nu nopp lu tuuti, bu njëlee ñu jugaat demaat ci tool yi. Noonu lañ nekkoon, liggéey boo xam du dakk, mu leen tërbiyee waxtu ne ñuy tudd yàlla, xamuñu lu bon, moo tax ñu gaaw a defaru. Nekk noonu it sëñ Touba moo ko digaloon muy dimbale, ne ko li nga yor de ci dimbale. Daana ko bind leetar lu mel ne ku ñuy wax Sidi Mouhamad naar boobu, sëñ Touba ko bind leetar, leetar baa ngi fi ba léegi, wax ko ne ko min mujibaatihi an tu'ina axaana Sidi Muhammad ala xaajatihi mastataat, mooy naar bi bu agsee na nga ko dimbali. Ba mu agsee borom Daaru dimbali ko, ku mas a dendalit dimbali na la. Buñ seetloo ñi nga xam ne ñoo ko xam bind ci moom di ko melal, liñ koy melale lépp mooy faqiir yi seen xarit la woon, miskin yi seen xarit la woon, jirim yeeg ñu ñàkk ñi nga xam ne amuñu fu ñu wéeru, ñoo ñëpp borom Daaru lañ daa xaritoon. Sëñ Moussa da ko tënk wax ne jirim ya ak miskin ya ak ñay baayoo nàmpal na leen. Am na feneen mu ne dàggaam yu bari yaa tax mu saf faqiir ya, ndimbal la moo tax mu saf xaqiir ya, yërmaande jaa taxoon mu saf saxiir ya, teraanga yaa taxoon mu saf kabir ya, goreloon na jaam ña, goreloon na gor ya. Mooy ñëpp ku ñëw ci moom da ngay gore, mooy da ngay libéré wu. Gore mooy liberté, da ngay am liberté ci sa bopp, ndax dana la jox nga dëkk, wutal la tool, di la dimbali. Ñu jàll ci lu gàtt rek ba tey Sëñ Tuubaa moo ko digaloon ay jikko yu rafet. Bu ngeen gisee xasida gi nga xam ne moom la Sëñ Abdou Lahad génne ci majmuwa bi, am na jikko yu bari yu ko sëñ bi digal ne nanga ko làmboo. Bokk na ca zulla li ixwaanika li nasiha, mooy say mbokk yi yépp na nga wàcce sa bopp ci seen kanam. Loolu ci gàttal bu ñu seetloo borom Darou Mouhty moom it def na ca ba def ca lu kawe njort, mooy wàcce woon na boppam ba tolloog ñépp. Sëñ Paate Sàll nekkoon jëwriñam, yàgg ak moom xam ko lool. Gis nga misaal na ko, wax na ne ku mas a ñëw fi moom ak foo jóge mu dal di lay nangoo jege.
Daal di lay wutal tool bu jege naa la dëkkal fii bayu la, mooy tàmbalil bay fii. Noo mën a melit du la ñaaj, te loo amit du la laaj, te ku ko tooñ mu daaj la, xamal la Yàlla sàmm la. Masalan noo mën a mel mu ànd ak yow, du xeeb kenn. Sëñ Ibrahima Diop al-Mash'ari, gis ngeen wayam yooyu mu ko way, noonu la ko misaal, dafa wax ne wa yaxfidu lil muridi janaxa dullin min arrahmani min duni ixtilaati. Masalan moom borom Darou Mouhty dafa wàccoon ba jege murid yëpp, tolloog murid yëpp, mën a def ak murid yëpp, murid yëpp àndoon ak moom àndiinu du njig ne kii moo leen féete ci kaw ci lenn. Gis ngeen murid yi itam fay nañ ko borom, ndax boo gisee mag yi murid yëpp ku ci ne am na ak moom jëflante boo xam ni waxtu wi du maye nu indi lépp, waaye dinaa ci indi misaal. Ku mel ne sëñ Mat Jaw Paxa tuddee na borom Darou Mouhty ñett ci waa këram. Sëñ Masamba Diop Sam mook borom Darou Mouhty xam ngeen seen diggante, waajur sëñ Xamsatu doomi sëñ Masamba Diop Sam la. Sëñ Issa Jenn moom xam ngeen ne tudde na borom Darou Mouhty ci njabootam ñu bare bare bare, ba dem ak borom Darou Mouhty sax fii la ko fekk. Sëñ Fallu Mbakke wax nañ ne tudd na ko ñett ci waa këram. Sëñ Abdoulaat tudd na ko kenn ci waa këram. Sëñ Aliou Diouf Lambaay moom tudd na ko juróom-ñeent ci waa këram. Sëñ Basiiru mu mag moom ab taawam borom Darou Mouhty la ko tudde. Ba ci ñi nga xam ne duñu woon ay nekkuñ ci tarixa bi, yooyu relation la amoon ak ñoom, mooy jëflante bu rafet boobu. Gis ngeen sëñ Amari Ndaak Sekk waa borom Canaba, waxoon nañ ne mook borom Darou Mouhty amoon nañ kóllëre gu dëgër, wala sëñ Xalil wax ci téereem bi mu tuddee góor Yàlla gi. Sëñ Adi Touré mii moom maa ngi fekk document boo xam ne sëñ Abdoul Aziz Touré moo ko bind yónnee ko fi, di wax relation borom Darou Mouhty ak sëñ Abdoul Aziz ak sëñ Hadi Touré ak waajur sëñ Hadi. Jëflante bu rafet moo fi amoon. Sëñ Hadi Touré tudde na doom sëñ Modaw Ball, tudde doom soxna Awa Ball. Kon bu wàcc ba tolloog mbokk yi def na ci lu rëy rëy moom borom Darou Mouhty ci li ko sëñ bi dénkoon. Sëñ bee ko dénkoon it muy laabire jaam ñi. Loolu it njàngale mee xam ngeen ne ak laabire la, waaye daana wax ak ñépp it di leen digal lu baax. Ma jël ci misaal rek, daana wax ne nit ñi niñ ragale ak ñàkk, buñ ko ragale woon Yàlla duñ jeexal dara. Loolu da leen daa puus ci bëgg ñu jëm ci ragal Yàlla. Daana wax it ne doomi soxna làmb jum wàlli judul ju diine ak xam-xam su demee du doon mbër ma. Daana wax it dee leen yittewoo seenub dund te bañ di yittewoo seenub dund. Ab dund ak ak dund bokkuñu ñaar yooyu, da ko daa teqale. Seenub dund mooy dundub xol, ak dund nag mooy dund gi la fi tax a nekk fii. Loolu la wax ne da leen yittewoo seen dundub xol te bañ di yittewoo rek seen dund gi leen fi bàyyi nii. Ne ko noonu sëñ moo ko digaloon ak toroxlu, rumi tawaadu'a li kulli muslimi, mooy nga toroxlu wàcce sa bopp. Loolu sëñ bee ko ko digaloon, waaye loolu it jëf na ci moom it jëf ju rëy. Bokk na ci mooy borom Darou Mouhty dawut tëju, dawut tëju lu dul ak jaamu Yàlla moo koy waral. Maanaam bu demee ba bëgg a jaamu Yàlla, bëgg a wéet ngir jaamu Yàlla rek moo ko tax di tëju, lu dul loolu du tëju. Ci penc mi la daa toog. Diirub ak dundam it wax nañ ne mësta tëdd ci lal, ci suuf la daa tëdd ci ab tàppi wala ab der. Loolu sëñ Bassirou Anta Niang moo ko wax ci téereem bi, rawatina ci xaaju wolof bi, ndax xaaju wolof bi ci téere sëñ Bassirou Anta Niang moo gën a jotal ci fan ci lu bare bare bare. Ci la wax ne borom Darou Mouhty ci ab tàppi wala ab der ci la daa tëdd, waaye mësta tëdd ci lal. Nekk noonu penc mii fi la daa toog, daana fi sax léeg-léeg daanañ ko fi waxtu xéewal, daana ko fekk ñu indil ko xéewal mu def fi xéewloo. Ba wax nañ ne loolu sëñ Xalil moo ko wax ci téereem bi, wax ne mas nañ ko wax ne ko penc mi ngay xéewloo ak ñi lay romb, mu ne leen loolu de bu amee lor ña fi romb te bëgg ci te mënuñ ci am, ñooñu lay lor, waaye man bii xéewlu kay mënuma lor dara. Kon dangay yëg ne kon loolu ak woyofam la. Nekk noonu sëñ Bassirou Anta Niang nettali na ni sëñ Modaw Balla wax na ko ni mas nañ koo defaral ab néegum ñax boo xam ni dañ koo dër def ko perong ciment, suuf gi lañ def loolu. Nee na bi mu ñëwee seet si ko néeg bi, da leen caa sant bu baax, ne leen nag dindi leen dër bi ndax fii tabax dafay xajut. Foofu ak woyof foofu la mën a yem, mooy moom jàpp na tabax xajul ci àdduna, ba sax néegu ñax bëgg koo dër, mësuta dër ab néegum ñaxam. Loolu ak woyofam Foofu la mën a yem. Ak yeneen yu bari yu ñu mënoon nettali ci buntu boobu mooy daana wax ni sëñ Bassirou Anta Niang moo ko nettali ci téeréem bi mu tuddee Cheikh Ibrahim fi ayyaamihil xaalida, wax ne man dey sama digg ak Serigne Touba ay secret dox na ci yoo xam ni su ma alali àdduna yitteeloon, su ma ko waxoon lu bari ci àdduna dinaa ko am, waaye àdduna daa amut solo. Nekk noonu ni mu jàngale mag ñi nga xam ne ñoo toogoon ci wetam di wax ab sëriñ akub taalibe seenu doxin nam leen ko jàngale, day firndeel ne moom daray àdduna ñoru ko, ak toroxlu ak woyofam it da cay feeñ. Ndax sëñ Bassirou Anta Niang nee na ay mag dañoo toog ci wetam di wax ne ab sëriñ de, ab taalibe de mooy ab sëriñam mu topp ko rek, lu mu mën a melit mu topp ko ca, lu mu ko wax rek mu def ko, bañ a seetantal. Nee na ba ko borom Darou Mouhty déggee tàng lool ba kanam gi soppi ko, mu ne leen loolu de du ak taalibe. Ak taalibe mooy nga xool sëriñ bi la muy def, lam la digal nga dëppale ko alxuraan ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Suñ dëppoo nga jëf, suñ dëppoo wut nag nga jëfandikoo la yonente ba waxoon ne laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq. Loolu sëriñ boo xam ni dafa bëgg nit ñi nekk fi moom du waxe waxin woowu. Maanaam ku yemale nit ci toog fekk bañ fene, kooku mooy waxe noonu. Te loolu dinaay wax lu bare bare ne mooy li fi nekkoon. Mag ñi àndoon ak Sëriñ Touba ba ñuy ànd ak moom dëkkuñ ci woon daray àdduna, la leen taxoon ànd ak moom daray àdduna nekk ci woon, wut ànduñu woon ñu woon ak moom ngir amu nit wala ngir kenn topp leen ëllëg. Nekk noonu sëñ bi moo ko digloon muñ, aussi que bi sabri, muñ git def na ci lu kawe njort. Ndax Sëriñ Saalixu Mbàkke moo wax sëñ Xalil Mbàkke mu sëñ Moustapha Habsa ne ko borom Darou Mouhty day at mi ko fi sëñ bi bàyyee dem ci géej gi, am na ci boo xam ne cim sàq la fanaan ak njabootu sëñ Tuubaa gi. Loolu jafe-jafe la ak tumuranke la, waaye da ko muñ muñ gu rafet. Bi ko sëñ bi bàyyee dem ci géej gi, xam ngeen ne Mbàkke bari la ko bàyyi, waaye foofa dañ ko faa génnee. Maanaam chef de canton ya fa nekkoon ñoo ko wax ne faw nga jóge ci suuf si, ba àgg ci bëgg a lakk kër gi. Mu wax leen ne man de sëñ bee ma waxoon foo mën a nekk ak njaboot gi man nga faa dem nekk ak ñoom, bu du woon ak loolu sax du ma fi jóg. Waaye nag dañ fee tàmbali am mbay te mbay mi àggagut, bala ma fi mën a jóge mbay mi daa sotti. Waa ji wax, ñu wax ko ne ko dañuy lakk kër gi, mu ne leen bismillah, kon da ngeen may njëkke man, bu ngeen ma lëkkut ba ma dib dóom bu du ngeen agsi ci kër gi. Waaye Yàlla dogal ñu mujj ko fa bàyyi ba nawet ba wàccee, ci la fa jóge dem weti Mbàkke, jóge fa dem Xuru Mbàkke, jóge fa dem Guy Ngora, jóge fa sanc Daarul Manaan. Yooyu yëpp fu ci ne ay jafe-jafe moo ko fay jëlee mu dem fa ca des. Bi mu ñëwee ba Daarul Manaan foofu la jàppoon ne toog na fa, waaye Yàlla dogal ak njabootam xeex ak ay sàmm. Bi tubaab yi yigee loolu ñëw woolu ko di ko àtte tribunal, ne ko yaa tooñ boole ci. Tubaab yi ba ñëwee dañu ko yaa tooñ, jàpp ay jëwriñam tëj leen, moom ñu génne ko suuf sa, suuf sa ñu génne ko foofu. Moom la sëñ Moussa wax ne ca mooma at lañu kalaame Cerno tëj jëwriñam ya, muy layoo gouverneur, mooy gouvernement bi loolu layoon. Mu jóge fa ca suuf soose ñu génne ko fa, mu dem xabbaan, xam ngeen, jóge fa dem Gaawaan, kër bu Kunta, kër Mëgëy, Pir Saña Xoor, dëkk yooyu yëpp fu ci ne mu jaar fa. Ba ni sëñ bi ñëwaatee fekk ko mu del si booba xabbaan, foofu la bi sëñ bi ñëw fekk na boobu mi ngi xabbaan. Waaye damaa bëgg a wax foofu rek ni coono boobu ci la doon dund, waaye da ko muñ muñ gu rafet. Kenn mësta dégg fu borom Darou Mouhty jàmbate. Nekk noonu dëkk bii di Darou Mouhty, Sëriñ Touba moo ko digaloon mu sanc ko. Leetar bi bu ma ko bëggoon a jàng day gudd. Sëñ bee ko ko digal ne ko xat azintu fii binaa i tilkal madina, ne ko dëkk ba digal naa la nga sanc ko. Wasmuha Daarul Muxti, tur wi mooy Daarul Muxti. Sëñ Abdou Xuddoos daana wax ni ba sëñ bi joxee tur wi, yónni ndaw mu ñëw jox ko borom Daarul Muxti muy leetar bi. Booba sëñ bi nee na ña fa toog ci moom da leen a laaj ndax mas ngeen a dégg tur woowu muy Daarul Muxti. Nee na mbooloo mi ne ko de mësunoo dégg tur wu mel noonu. Mu ne leen tur woowu de fortuwuma ko, fortuwuma ko. Kon tur wu rëy la muy Daarul Muxti, mooy këru kii joxe. Loolu la sëñ bi tudde dëkk bi.
Defoon ko itam muy adudil ayman, ida ataaka adudi kitaabi, mooy yaay sama loxol ndeyjoor. Kon Sëriñ Tuubaa mooy, xam ngeen ne mooy ki sos kon dëkk bi, tegoon fi loxol ndeyjooram itam. Nekk noonu bu ngeen seetloo borom Daaru Muxti ba lettre bi ñëwee ci moom rek la dal di ñëw daal di taxawal dëkk bi. 200 nit la àndal ñoo fi am na ñu ne 300 nit yoo xam ne ku ci ne mi ngi toll sa fanweeri at lañ ñëw ñu sanc dëkk bi. Waaye li ma bëgg wax rek ci gàttal foofu mooy biñ sancee dëkk bi diir bu néew dafa am mbas mu dugg si ci dëkk bi, ma ñuy wax peste, xeetu feebar boo xam ni dafa dugg ci dëkk bi, nga xam ne ku masa dal bala mu laa bàyyi da nga faatu, te boo faatoo dañ lay denc suul la. Ay mbooloo yu bari lañ daa denc di leen suulandoo, duñ ci yem, bagage boo masa am dañuy ñëw suul ko, ndax ku laal say bagage sax da koy wàll moom feebar bi. Mujjoon dañ daa lakk ay kër ak ay bërëb, mujjoon sax dëkk bi dañoo mujj tuxoo fii dem Cinkoli lakk dëkk bi. Jamono yooyu dafa am kenn ci mbokk yi koo xam dafa wax borom Darou Mouhty ne ko yow day borom yow Ibrahim mbokkam la, ne ko am nga ay kër yu bare bare bare, fu ne mën nga faa dem, danga war a xam ne lii sanc bi Yàlla ko dogalut. Darou Mouhty sanc nga ko ba tey muy lakk ka lakkaat, ay jafe-jafe nekk fi, demal si yeneen kër yi Mbàkke Kajoor nga fa yeneen ak yeneen. Nee na borom Darou Mouhty la mu ko tontu mooy dëkk bii day Serigne Touba ma digaloon ma ñëw fi, te jotaguma ndigalul jóge fi, fasuma fi yéenee jóge. Moom ndigal lu ko sëñ bi wax ma sa jox noonu la cay doxe, mooy li fekk jotul ndigalul jóge fa xalaatu fa jóge. Moo tax ginnaaw bi la ñëw sancaat ko, dëkk bi dox ba naat ba agsi fii mu agsi, waaju baax ju ne fekk si na ko fi. Bu ko defee itam kon loolu mooy juróomi tomb yooyu. Mu des ñaari melo yoo xam ne damaa gis ne Serigne Touba, xam nga ne ku nekk ak li nga yéem ci moom. Am na ñoo xam ne Serigne Touba li ñuy yéem ci moom mooy yéemeek mbiram, xar baaxam. Ñooñu mën naa ne mooy amatu naasi bi, maa ngi jégalu ci waxin wi. Am na ñoo xam ne li ñu yéem ci Serigne Touba mooy diineem ju dëgër ju wér ak dëppoo gum dëppook sunna. Am na ñoo xam ne leen yéem ci Serigne Touba nag mooy digganteem ak boroomam ak jege gim jege boroomam ak nam ca doxe. Rawatina ñaari melo yi may bëgg a tudd nga xam ne mbooleem boroom xam-xam yi dañoo maase ci ne mooy daraja yi gën a kawe, nga xam ne ku la ci gën a sori moo la jiitu ci suñu borom, mooy li ñuy wax ubudiyya. Ubudiyya mooy nga doxale sa diggante ak sa borom ak njaam ak toroxlu sa diggante ak sa borom. Bokkut ak nag toroxlul nit ñi wala doyadal sa bopp ci kanam nit ñi, déedéet, toroxlul Yàlla. Xam nga Yàlla kenn du ko jaay lu may ak woyofal sa bopp, ndax loo ko mën a defal rek jëriñu ko dara. Moo tax lenn rek nga ko mën a def mooy doxale sa diggante ak moom ak toroxlu ak wàcce sa bopp ci kanamam, doog a mën a am ci moom dara. Innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin, maanaam Yàlla lim lay jox lépp dala koy may ndax defuloo ko dara. Ki muy may nag mooy ki gën a woyofal boppam ci kanamam. Moo tax gis nga yonente yi alayhimu salaam ku ci ne garaat ba mu la takkal ba ci gën a kawe mooy ubudiya boobu. Subhaanalladi asra bi abdihi, maanaam yonente bi ba ko Yàlla teral ca kaw pay yu kawe ya, ab abdu la ko tudde foofu, abdu bi abdihi. Gis nga yonente yi itam noonu leen tudde, wadkur ibadana Ibrahima wa Ishaq wa Yaquba, wadkur abdana Daawuda, wadkur abdana Ayuba. Ci gàttal rek ak njaam ak doxale sa diggante ak sa borom ak toroxlu, loolu day lu rëy. Ku la gën a mën a wàcc boppam diggante sa digganteem ak boromam, kooku moo la gën a sori ci Yàlla. Loolu nag buñ seetloo Serigne Touba moo ci kawe ñi ma xam man ñépp. Sëñ bi dara wax ne fa xayru axwaalin li muminin abad xaalatu dullin wa dtiraarin li samad. Ab jaam waxtoom wi gën a baax ci moom, gën a naat ci moom, mooy waxtu wi mu yëgee ak toroxlu digganteem ak boroomam. Sëñ Tuubaa nag moom gis ngeen ne ay jëfam kenn mësta gis jëf yu kawe noonu. Pëstéef bi mu àndoon ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Mustafa alayhi salaam, mësumaa gis ku am boobu pëstéef. Waaye taxul mu gis Ci boppam fi ne dara. Loolu ngay seetlu ci sëñ bi, maanaam boo yër mbindam bi da nga yëg ne kii yëgut ne am na lii mu am fi ne. Ab naar mas na ko ne yow de sa taalibe yi dañ laa fonk ba dañuy wax ne yow sax yàlla nga. Waaye sëñ bi lem ko tontu weesuwul yàllaa leen nëbb sama sikk, nga xam ne gisut ne moom dafa yeyoo sax loolu. Loolu boo gisee mbindam masala dangay gis mu wax ne inni kasuulun naimun akulu, man damaa tàyyel, dama dib nelawkat, damay xewlukat. Te moom mësta nelaw guddi, mësta xewlu, xewlu gu ñuy wax. Masalan sëñ Basiru nee na ndab liñ ko bu masaa tiim ndab ba jóge fa da nga yaakaar ne ab xale moo ci doon foo ci ay baaraamam. Lekk waxi nopp, mësta lekk, mësta nelaw, ak tàyyel waxi nopp. Sëñ Tuubaa bu masaa dem ci jàkka ja kum àndal moo lay jiitu, dox bu gaaw la daa jox, te bu masaa ne allahu akbar foo dégg, foo toll ci jàkka ji di ko dégg, kàttan la daa jëfe léppam. Masalan li ma bëgg misaal kon mooy su waxee ne man damaa tàyyel, damaa mën a nelaw, damaa mën a xéewlu, loolu ak toroxlu ak ubudiya lay wane foofu. Ubudiya moo feeñ ci mbindam mépp. Xasidaam gim tudde matlabul maqarril asna, gis nga fa mu ko tàmbalee, qaala ubaydullahi ahmadul mulim almutaazizu bi izzati rahim alhamdulillahi alladi qad satara maayibi bi fadlihi maayibi an il wara xata yadunnu annani zu diini wa azzamu sha'niya kulla xiini ma annani aqbaxu min kulli laim. Parce que foofu dañuy gis ne dafa wàcce boppam, wàcce boo xam ni dara mënatu koo gën a féete suuf. Loolu nag muy ubudiyya boobu laa bëgg a wax ni lu kawe la ci sëñ bi. Sëñ bi fi mu ci toll monsieur Fouta gis ku ci àgg. Borom Darou Mouhty nag yàlla defal na ko tawfeex yi ubudiyya googu mu roy ci sëriñ bi, mu roy ko ci ba lim amoon lépp mësu koo gis. Borom Darou Mouhty sëriñ bi wax na ko, bégal na ko ba tàyyi ay mbégte yoo xam ni sama classe gi kum ko ci waxoon dootoo jëfati dara ci àdduna, da ngay toog di nelaw. Waaye mësta gis yooyu yëpp. Li ma joxe misaal rek mooy ay bayit yoo xam ni xam naa ñu bari ci jataay bi tey lañ koy mas a dégg. Moo tax damay ma wax ne sëñ Mamor moom sëriñ Mahmoudan Koso moo ma ko nettali. Sëñ Mamor mi ngi ko jëlee sëñ Mahmoudan, sëñ Mahmoudan jëlee ko ci borom Darou Mouhty, wax ne borom Darou Mouhty dafa am ak wéradi goo xam ni dajaa def ñetti bayit. Ñetti bayit yi mooy li mu wax ne ayaa rahmaanu ya allahu ayaa man jalla naxshaahu fakun awni ala daa in bara jismi wa adnaahu. Yow rahmaan, yow mi yàlla mi yërëme, yow allah, yow mi nga xam ne yow rek la ñuy ragal, fakun awni ala daa in bara jismi wa adnaahu, maa ngi lay ñaan nga dimbali ma ci wéradi gi nga xam ne moo yatt sama yaram wi, jàpp sama yaram wi, tuutal ko. Ilaahi laa tuwaaxidna bi dambin qad janaynaahu, yàlla maa ngi lay ñaan bàkkaar yi ma nekke bul ma ko jàppe. Ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu, man as njaam laa soo xam ni ci njàqare xëy na ci laa ne, waaye nag ma yërëm te jéggal ma. Kathiran yastaki xuuban ilayka isma shikaayaahu, kathiran yastaki xuuban ilayka isma shikaayaahu lima qad xusta min fadlin gadan yuhdika da'waahu. Masalan waxtu wu ne moom jaam bi mi ngi lay jàmbat ay bàkkaaram yu bari, na nga ko diglu tey te faj njàmbatam li. Da ngay dégg ne bayit yi su fekkee teewlu nga ko da ngay gis ne foofu la ubudee yem. Maanaam boo ko seetantalee da ngay gis ne wàcce boppam ak ñàkk a gis boppam ak fàtte boppam ci bayit yooyu la mën a yem. Te loolu wax naa léegi ne sëñ bi moo ci kawe ñëpp, waaye borom Darou Mouhty moom roy na ko ci. Lu am solo la ci ku xam dara, maanaam ñi nga xam ne ñoo xam yoonu yàlla li ñuy gën a yëm ci sëñ bi mooy ubudiyya boobu. Day gis ne borom Darou Mouhty nag am na ci cër bu mat sëkk. Borom Darou Mouhty sëñ Mamor wax na ma ni gis na ay mbindam yoo xam ni signature ba Burayhim lay bind, Burayhim, Burayhim, bu doo du bind sax Ibrahim, Burayhim mooy as Ibrahim, maanaam ngir wàcce boppam ak ñàkk a gis boppam. Foofu nag fi la ñuy rawante, ku la gën a mën a wàccee sa bopp digganteem ak boroomam, kooku moo la gën a sori ci yàlla. Moo tax lépp it lu masaa am da koy delloo ci yàlla. Fi ne buñ ko masaa wax nit faatu na, alhamdulillahi la ca teg.
Buñ ko mas a wax nit gane na àdduna, alhamdulilah la ci teg. Gis ngeen toolam yi ma waxee nga xam da ci daa kër kër yi, maa ngi jégalu ci baat bi, di wut, di sàkku, di liggéey ba dajale koom mu toll noonu. Fi ne bu masaa ñu def, buñ ko masaa defar ba mos ci lim ci mos, moom borom Daaru Muxti wax nañ ne bu masaa xewlu ba noppi da cee teg alhamdulillahi alladi jaalani astahi wa ajidu fa kam min mustahin laa yajidu wa kam min waajidin laa yastahi. Masalan maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma def ma bëgg a lekk ba pare am lu ma xewloo, am appétit, maanaam ma bëgg a xewlu ba pare am lu ma xewlu. Ndax baraa na ñoo xam ne bëgg nañoo lekk te amuñu luñ xewloo, am na ñoo xam ne am nañ luñ xewloo waaye dañoo bëggut a lekk, amuñu appétit. Wax ju xóot a ngi noonu ju joo xam ni ay cafkaa ngi ci cafkay ubudiya. Loolu la bëggoon a wax foofu. Sëñ Moussa tënk na ko, wax na ne du sas murid, du wër di laaj hidaaya, du jañ, du ñoddi, mooy borom inaaya, te du la laaj, te loo ko jox muy sant, soo ko joxul su la gisee ne pat. Nekk noonu beneen melo nga xam ne ci laay jeexale mooy Sëriñ Tuubaa bokk na ci li gën a fës ci aw doxinam ak meloom mooy bëgg Yàlla akub yonenteem. Sëriñ Tuubaa Yàlla la gën a bëgg ci lu may moom, loolu la wax: allahu rabbi min siwaahu li ahab wal Mustafa min gayri rabbi li ahab. Yàlla laa gën a bëgg ci lu may Yàlla, waaye nag Yàlla moo ko joxañ Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu gis rek Sayyidina Muhammad ngoy ci moom, xool ko, teg ko bët, mel ne xamatul keneen. Lépp lu mas a amit def na ko addee Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom Sëriñ Tuubaa gis ngeen wax na ne juttu lahu al yawma bi ruuxi wal badan. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam jébbal naa ko sama ruux gi, jébbal naa ko sama yaram bi, wa waladin wa walidayya fil alan, jébbal naa ko sama njaboot, jébbal naa ko samay waajur ak ñëpp. Lu masa am jox na ko ko. Jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Mboolem lu ma masa am ci àdduna ba ci xalima yeeg daa yi may bind lépp jox naa ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam addiya. Ba àgg ci wax ko ne ko fadaytu dami fidaun li xuruji damihi wa maradi fidaau daa i jismihi. Masalan sama dereti bopp jekk naa ci jote ko dereti yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy masalan bu faatu taxawoon, dee taxaw, ma jekk ci man ma jóge fi te yonente bi des fi. Fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami. Moom dafa laboon ci géeju bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moom sax da ko wax, dafa ne xariqtu min bahri mahabbati rasul. Am foo xam ne dafa àgg ci wax ne sakirtu min xamri mahabbati nabi. Am foo xam dafa àgg ci wax ne ahmadu man saara nahaari laylan bi xubbihi. Masalan guddeeg bëccëg xàmmeetuma ko ngir bëgg gu tar gu ma am ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bëgg googu nag ku ne xam na ne ci melo yi gën a fës ci doxinu Sëñ Tuubaa la, waaye borom Daaru Muxti itam roy na ko ci ba am ci moom it cër bu kawe. Bokk na ci mooy sëñ bi xam ngeen ne moo ko ci xiirtal, sëñ bee ko digal ci misaal rek muy def gàmmu. Waaye gàmmu fii ci Daaru Muxti ku ne xam na ne niñ koy defee wuute na ak bërëb yu bari, ndax danañ ko gàttandu, màggal ko, gunge ko, te semaine bu ne ñu gàmmu. Dañ ko bañ ba wutal ko bërëb boo xam ne moo ñuy wax mawlud. Mawlud sorut fii nii. Mawlud bërëb la boo xam ni li ko tax a jóg mooy ay bis gune, guddig altine gune ñu fanaane faa jàng xasida ngir màggale ko juddu Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu bëriwul dëkk yu mu am, wala boog man xawma beneen dëkk bu mu am ci réew mi. Loolu kon sëñ bi moo ko jañse ci bëgg Yàlla akub yonenteem. Waaye itam xam ngeen ne sëñ bi ba mu nee dafa bëgg Yàlla itam, yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi di sëriñam moom ci moom la feeñale bëgg googu mu bëgg Yàlla. Moo tax borom Daaru Muxti itam bëgg gi mu bëgg Yàlla akub yonent fi muy gën a feeñe mooy ci sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo di sëriñam. Dama ci joxe misaal rek ngir jeexal, mooy bi fi sëñ bi jógee dem ci géej gi, dafa wutoon ab dog boo xam dañ koy jàng muy salaatan tunajjinaa, muy ak salaatu goo xam ne bisu set ñu jàng ko 1000 yoon ngir ñaan sëñ bi dellu si. Yemut ci loolu, bis bi nga xamee ne ba mu nekkee fële ci fi ñuy wax Xuru Mbàkke, Te feebar dugg njaboot gi, moo njabootu sëñ bi ñu nekk fa, feebar dugg njaboot gi. Keroog wax nañ ne mbooloo mu bari lu mat juróom-ñett ci mag ñi àndul ak borom Darou Mouhty faatu nañ. Borom Darou Mouhty waxu ca dara. Daam Ahmadou Faati mi nga xam ne moom lañ tudde sëñ Daam Faati mi ci li ma yaakaar, bokk ak borom Darou Mouhty ndey ak baay, faatu ca wéradi googu. Yëmu ci loolu, Mor Mbàkke Lo mi nga xam ne moo daan noddal borom Darou Mouhty faatu ca. Waaye feebar bi tàmbali dugg njabootu sëñ Tuubaa gi, ma Cheikh Mouhamad Yadali moom it jël ci wéradi gi ba nelaw ci jaga ci wéradi gi, maanaam ca la faatoo, radiyallahu anhu. Cheikh Mouhamadou Moustapha mi njëkk a doon xalifa sëñ Tuubaa moom it jël ci wéradi gi. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara jël ci. Wax nañ ne keroog sëñ Moussa da wax ne keroog la Ceerno masa jooy ci dunya. Maanaam borom Darou Mouhty dafa doonul kuy jooy, dañ ko xamul ci jooy. Mboolem ñi ko misaal dañ koy misaal ci ak dëgër ak ñime ak ñàkk a dellu ginnaaw. Gis nga sëñ Paate Sall li mu wax ne dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu raf bëtam, wéetaay du wàññi ak ngëmam. Maam Cerno jenn jëmm la. Sëñ Muxtaar moom sëñ Mahmoudan Koso, gis nga bi mu koy misaal da wax ne mulimmaatu dëhërin laa tuzazihu azmahu, parce que jamono lum naqari naqari mënu ko tax a dellu ginnaaw. Walam yura yawman saakiyan ushra dahrihi. Sëñ Moussa loolu la ko misaale, mësula rët, mësula tiit, du jaaxle, maanaam dafa dëgëroon. Moo tax lu ko jooyloo rek loolu lu sori ci moom la. Keroog nag bi njabootu Sëñ Tuubaa gi wéradi gi tàmbalee dugg njabootu Sëñ Tuubaa gi, keroog lañ mas a gis borom Darou Mouhty génne ay ronkoñam. Te yëmu ca, dafa tàllal loxoom suñ borom ne ko maa ngi lay ñaan nga jël ma man sama jëmm, jël soxna Faati Isa mii sama wayjur, jël sama njaboot gi ma jot a am te bàyyi fi njabootu Sëñ Tuubaa gi. Foofu la bëgg Sëñ Tuubaa yam. Sëñ Tuubaa joom moo ko seeral ne ko yow da nga maa bëgg, ayyuhal madbuuxu bi xubbina, yow da nga maa bëgg ba dee ci bëgg gi ma bëgg. Madbuuxu bi xubbina, dañ laa rend ci bëgg ma. Loolu la ko Sëñ Tuubaa. Kon noonu la meloon. Dundam géppit lu jagal liggéeyu Sëñ Tuubaa bi rek ci la ko mas di ne, mësta am beneen soxla. Gis ngeen bari na ñoo xam ni borom Darou Mouhty moo leen dugal ci yoonu murit, te da ko def ci anam bu rafet, melawu rafet wi ko sëñ bi yare moom la melawoo, ñépp gis ko, bëgg ko ci moom, bëggaale Sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa da koo tënk wax ne te lu mu am jox ko, jox Sëñ Tuubaa, masal lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amutit yéene ko baa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Cerno Faati faj ko. Kon ci gàttal loolu rek laa bëggoon a indi, maa ngi ciy jégalu, xam naa ne matul, waaye nag des na ci dégg ne borom Darou Mouhty ab taalibe la boo xam ni mataloon na ak taalibeem. Wares naa itam delluwaat roy ci moom ak taalibe, te xam ne taalibe du ay wax waaye ay jëf la aku melo woo xam ni war naa feeñ ci sa jëmm ak ci sa lépp. Li sëñ Bay Jaxate wax ne bul jay sa bopp bu ko nax, xamal ne kat deefu la jox lu dul li ngay jëf ak a wax, ak dëgg rekk a am xorom. Bul bëgg a saxle loo jiwul, ngir bëgg a saxle loo jiwul am xel mu gàtt la. Wutal ak njëg te jëndi ay ngërëm. Kuy moy te bëgg aljana, loolee mu bëgg jomb na, loo xam ne nii nag jomb na, ab dafa koy bëgg ndaxam. Doxoo te bëgg a raw ku ne, jëfoo te bëgg a am lu ne, sonnoo te bëgg a gën ku ne, du mën a am, na nga ko xam. Yal na Yàlla taas ci seen barke ñoom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.